Jafandul. Lu tax su ma yeboo di la ñaanal yoo yaay ñàkk rek.
Internet sanslimitesn.com, bienvenue. Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di jaar bu baax a baax, di leen màggal, di leen fekk fa ngeen nekk, di leen di nuyu, même si c'est tout à fait impossible, mais je m'en réjouis avec ma voix qui est mon trésor, tout en vous disant asalaamaaleykum. Nuyu nañ leen bu baax a baax, ni ñu koy defaree saa su nekk rek, dalal ndaanaan ci ndaanaan yi, une star de renommée internationale, osons le dire, koo xam ne moment bii nii, ah, clipam bi ci biir YouTube bi am na 1 million de vues et plus, et ce qui est vraiment rare ci génération bi mu toll. Xam nañ kan la nag, moo fi ñëw, ah, jalis ñëpp, moo fi ñëw indi fi Esperanza, gars yi woy fi mu wooyee fële. Kooku la ñuy wax Soriba Kouyaté. Soriba Kouyaté, gars yi di laaj ba xam malien ou sénégalais. On verra bien tey ci entretien bi ñuy def ak moom, lépp lu leen réeroon ci moom dinañ waxtaan. Dañuy démarrer ci carrière am, ñëw ba ci ndeela gi. Su ko defee lu bëree bëri di ngeen ko xam. Dama koy bàyyi mu daal di nuyoog les internautes de sanslimitesn.com, su ko defee ñu daal di mën a xus ci waxtaan bi. Kouyaté, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Big Taf, bu baax a baax a baax, di rafetlu invitation bi. Ginnaaw bi nga xamante ni nuyu nañu waa Sénégal yépp, d'abord di ñaanal ñi ñu jiitu, rawatina suma yaay, Yàlla yërëm ko, yërëm ñëpp. Ñi nga xam ne ñi ngi ci hôpital yi, Yàlla yëkkati leen. Ñi nga xam ne ñi ngi ci prison yi, Yàlla génne leen. Ñi nga xam ne Yàlla teg na leen nattu, mu teggi leen ko. Di nuyu waa Sénégal yépp, di nuyu suma nawle artistes yi, ci njiit gi ba ci suuf. Di ñaanal njiitu réew gi jàmm. Di la ko ñaanal yow ak bépp journaliste ak animateur. Donc maa ngi jaajëfal ñëpp, di rafetlu invitation bu baax a baax.
Kontaan nañu. Alors di ko di nuyu ñëpp yi ñu tam. Aca Soriba, sama question bu njëkk mooy: malien wala sénégalais? Soriba Kouyaté, c'est rare nga dégg Sénégal ku tudd nu ni mel wala am sant bu ni mel. Chaque fois les gens se posent la question de savoir est-ce que Soriba bu dul malien itam, est-ce que amul ay origine malienne?
Waaw, d'abord d'ailleurs sama tur mi ngi jógee Maka Koulibanta. Waaw, sama turandoo ñu ngi ko tuddee Alaaji Soriba Jaabi. Donc di profité di nuyu waa Maka Koulibanta yëpp. Donc samay dëkku maam la. Ñun nag suñu cosaan mi ngi nekk Tamba ak Mali. Donc Tamba, boo demee Medina Gounass, Sancu Malem. Donc suñu cosaan foofu la. Kon sénégalais la. Waaye sumay maam dañu jógee ñi Kaolack, ñi Tamba, ñi Mali, ñi Medina Gounass, xam nga. Voilà, foofu yëpp laa bokk daal, waaw.
Mais pourquoi valoriser woo la musique mandeng wala musique bambara?
Si, bien sûr, valoriser naa ko. Waaye loo gis rek dafa am appam. Donc Sénégal dañu am culture ba pare. Culture bi mooy mbalax mi. Donc boo bëggee ñu xam la, donc il faut que nga njëkk a fësal mbalax bi. Parce que li nga xam ne mooy culture mandeng bi, kora et tout, dañ juddu fekk ko fi, mu nekk suñu deret, lu ñu am la ba pare. Donc lu ñu amuloon lañ doon dem a dem wuti ji, muy mbalax mi. Yàlla def na am nañu ko ba xam nañ ñu ci.
Donc kora bi ngay jouer, da nga ko doon?
Dama ko doon, waaw.
D'accord, c'est rare ah ñu gis jeune talent bu mel ni yow di jouer kora.
Si, waaw, c'est rare. Xam nga, am na sax ay jeunes yu jouer kora, wax dëgg Yàlla. Mais façon bi ñuy jouer moo wuute rek. Parce que dama bokk ci benn famille griot mandeng qui pratiquait la kora depuis la nuit des temps. Ak balafon, goni, ballon, comprendre nga, xalam, jéembe. Lépp doo xam ne ci lu traditionnel, ñun suñu kër dañu ko doon def.
Dañ ko doon foowee.
Xam nga, dañ ko doon foowee. Donc sama maam nekkoon géwélu Senghor, muy Koumouna Mamadou Kouyaté. Nekkoon École nationale des arts aussi. Donc nekkoon tamit Sorano.
D'accord. Alors Soriba, wax nga ko say njëkkanteelu wax que ni vraiment c'est la culture mandeng ñi nga xam ne fi nga fi foofu nga soso, mais dañu gis sa premier single, su ma juumee itam nga jubanti ma, daal di indi titre boo xam ne c'est pas sax de chez nous aussi au Sénégal, muy Esperanza. Pourquoi le choix?
Waaw, Esperanza, boo gisee, c'est un nom d'espagnol boo xam ni mun nay définir tur, mais même aussi boo ko déggee mun nañ définir li nga xam ne mooy espérance. Yaakaar. Yaakaar boo ko déggee ci tubaab mooy espérance. Donc album bi tuddoon Esperanza mooy yaakaar. Waaye titre bi nga xam ne tamit mooy titre chanson d'amour bi mu tuddee koon Esperanza, mooy li nga xam ne mooy xale bu jigéen bi tamit moom laa ko tuddee woon.
Mais du ñàkk avant loolu, ñàkkul ni am nga benn moment boo xam ne ci nga duggee musique wala am ku la dugal ci musique. Naka la sa dugg biir musique dafa def mbalax, fan la juddoo?
Bon, Yàlla dafa def nag, comme depuis à bas âge lay jouer kora. Mosuñ ma ko jàngal parce que comme li mag yi di wax rek, mag yi ku nekk dafa am lu la Yàlla mayoon. Suma maam moo ko defoon ci man bu ma nekkee xale. Ba dama xëy rek jouer kora. Donc bi sama turandoo, en même temps Moussa Diouf, maa ngi koy nuyu, suma mag ju baax la. Dañ daan dem stade Assane Diouf di tëgg sabar, di ko jàppale, ñuy tëgg sabar ay mbapat. Donc parfois bu koy ku koy aw ñëwagul woon, dama naan jël micro bi di ko aw. Moom Moussa Diouf. Et tamit di nuyu suma benn xarit, ami d'enfance tamit, ñu ko naan Caat day simb, moom ngéwél la nekk Medina. Ñoom Caat, xam nga, ñoom sama gars yi kulim jum Baaba Ali, xam nga, ñoom almaami daan way, Jibi Sey, jarbaatu Youssou Ndour Medina daan way. Maa moom dañ daan ànd, may way, muy jouer kora, comme El Hadj Keita tamit suma mag. Wax dëgg Yàlla, bu ñu daan way simb yi, parfois ma leen di aw, parfois duñ fa nekk, ma way simb si. Xam nga, loolu inspiré ma ci lu bëri. Waaye 2010 bi nga xam ne sama turandoo gaañu na, donc ci la ma musique gën a dugg. Comprends nga? Léeg-léeg ma wayantu wayantu ba benn jour ma war a tukki, dem Europe pour def comme sama carrière turandoo, parce que moom daanul way, li muy way yëpp ci kora la koy joué. Yàlla def ma ne balaa may dem dinaa, dama doon mimer benn morceau pour sama yaay, parce que sama yaay dama ko bëgg. Ma ne dinaa way, àdduna yëpp xam ne dama bëgg sama yaay, wala même pour sama famille rek, même buñ ma xamul. Après ma dem def sama carrière au niveau international. Ci laa defee morceau bi. Yàlla boole ma ki ñu naan Ousmane Faye, sama chef d'orchestre, ba tey ñooy ànd. Donc ñu composé morceau bi, dugal ko studio, affaire bi génn nag. Waaw, famille bi am di jàmm yi, tu as la voix. Dama ne leen mënuma way, xam nga, bu leen ma dugal ci way. Ñu ne ma non, il faut que nga toog fii def sa carrière musique.
Mujjoo tukki moment boobu?
Donc après mujjeewu ma dem, ma toog, ci la def Esperanza. Après indi Sëyal Sëy bi et tout.
Dañu xool nag say tur dafa ce sont des noms vraiment choquants. Da ngay laal affaire yu sensible, ay chocolat ak Sëyal Sëy bi, d'accord, c'est thématique. Esperanza, ay Ndeela, dina ñëw ci Ndeela bi. Mais avant boobu itam ñu gisoon moment boobu Soriba doon na koo xam ni il était vraiment incontournable. Soirée boo dem, bu ñeneen ñi tëggee fii feesal ko, samedi bu jot bi ñuy demee fii, ñeneen ñi dañuy xalaat dem ci Soriba. Lan moo nekk déjà? Sànq gis naa nga tudd El Hadj Keita, mooy seen lien yéen ñaar?
Waaw, El Hadj suma mag la. Yàlla dafa def, waaw, dañuy ay mbokk. Ay mbokk lañu, c'est mon sang, comme on dit. El Hadj, ñu juddoo Medina, mag moom yaroo fa, màggee fa, et que ñu tuddee ko suma magu papa bi sa bokk ak sama papa ndey ak baay. Moom lañ ko tuddee, moom lañ ma tuddee. Mi ngi tudd El Hadj Soriba Keita. Siyaakay baayam, yàlla na ko Yàlla yërëm, papam mi ngi gaañu jamono jee. Et man ma tudd El Hadj Soriba Kouyaté. Donc dafa daan way, man may jouer kora. Booba temps du ma way. Fekk naa ko Mali sax, jamonoy Kasanga. Donc ñu def fa affaire yu doy waar. Wax dëgg Yàlla. Et bi ñu jógee ci loolu, bi ñu ñibbisee fii, man bi ma commencé, Yàlla dafa def maa njëkk a def sama carrière professionnelle fii au niveau national. Xam nga, booba temps moom mi ngi Mali, waaye bi mu ñëwee fii nii rejoindre ma, nekkaat Sénégal, ma xëcc ko suma wet, ma ñëw ñu ànd bokk di liggéey. Boobu mu ngi nekk suma ginnaaw, di ma gérer kër yi, di ma jàppale ci lu bëri. Waaw, moom El Hadj Keita, mu nekk nit ku baax, wax dëgg Yàlla. Et puis loolu après mu commencé carrière professionnelle am.
Alors mooy ma dikkaat gis complicité bi ak public bi. Soirée boo tëgg Soriba, moment boobu noonu boo tuddee ñenn ci génération bi mu tollaloon, faaw nga boole ko ci. Mu nekkoon une grande complicité avec vos fans, avec les mélomanes. Lan moo doonoon déjà secret bi à temps boobu noonu?
Waaw, comme on dit tout le temps rek, bul jàpp ni yaa gën nit ñi, jàppal ni ku la gënul gënoo ko tamit. Mais bon, Yàlla moo ne nañu fonk doomu aadama, nañ ko jox li mu moom. Parce que bul jàpp ne yow loola neex def rek wala yaa moom sa bopp. Doomu aadama bu nekk dafa am cër ci yow, surtout booy def loo xam ni nit ñi dañ ciy jaaree bëgg la, ñuy jaaree ci tamit critiquer la. Donc yëpp da ngay tëddee ndey ji seex, tëddee njaxanaay te yombale leen yëf yi. Mooy complicité bi am sama diggante ak sumay fan, Yàlla moo ko def. Parce que lu ñu bëgg ci man dañ koy am. Damay dagg samay nelaw ngir ñoom. Parce que loolu la laaj. Gënuma leen, xam nga, buñ ma woowee dañ may jot. Donc loolu nag, jaral boobu noonu ñu ma ko jaral, man tamit dama leen jaral ñuy dagg seeni nelaw di ñëw soirée.
Alors moment boobu nag ñëpp doon wax Soriba, soirée boo kii Soriba, ñu jékki-jékki nag Yàlla ndogalam nga am benn problème judiciaire. Soriba am ndogal gu ko dal ba ñu déggati ko, déggatuñu ko. Ndogal googu naka nga ko dundee woon, muy caabi féetale ginnaaw?
Macha Allah, sant Yàlla, dama ciy sant Yàlla. Léegi defe naa léegi def na 8 ans, xaw ma 7 ans. Xam nga, loolu sant Yàlla la, parce que loo gis ci àddina rek, comme on dit, Yàlla mooy dogal. Yàlla dogal na ko mu nekk mbir moo xam ni diis na ci ñu bëri, waaye tiisul woon ci man, parce que dama am yaqin, dama am gëm-gëm ci sunu Borom. Comme li ñuy wax rek, léeg-léeg ma toog nit mu ne ma, bërki démb rek am na ko ma woo téléphone, ñu ciy waxtaan, mu ne ma yaakaaruñu woon ni Soriba dina dikkaat ba indi niveau bi. Ma ne ko: "Lan moo tax nga wax loolu?" Mu ne ma: "Parce que fi nga jaar, artiste wala muy ku mu munti doon nekk ci showbiz rek, bu fa jaaree du kii." Ma ne ko: "Parce que fan la ñu fàttee Yàlla? Yàlla mi la fekk ci sa yoon, nga koy def normal, yor xol bu rafet, yéene woo kenn lu bon, néegoo def nit lu bon, mu jël nattu teg sa kaw."
Lan ban jàngat nga am bi nga nekkee foofu, nga xam ne moo di fi maanaam nekk fu caabi féete ginnaaw? Naka nga ban leçon nga fa tiré foofu noonu?
D'ailleurs, bi ma duggee foofu, sama premier problème moo nekkoon ma def recherche ban mission moom fi indi, lan moo tax Yàlla teg ma nattu bi. Defuma, waxuma lan moo tax sunu Borom teg ma nattu bi. Donc am na lu ma bëgg a xamal, am na lu mu bëgg ma jàng, am na lu mu bëgg ma mel, am na lu mu bëgg ma changer ko ci man, parce que xam naa ni bokk naa ci ay nitam. Donc ma def recherche bi, xool, jàngat àddina, def synthèse, am lecture bu baax ci life bi, xool sama comportement, xool sama jikko, xool sama entourage, xool fi ma jëm, xool li ma moom ak li ma moom, et j'ai trouvé la réponse, macha Allah. Donc mu teggilaat ma nattu bi comme léeboon léppoon, comme ni ñu koy wax kaay, dañ lay dégg ci nangam loo def pare, fekkaat la nga toog, jugé wuñ la. Xam nga, taxawoo tribunal ba léegi, dañ la fekkaat nga toog, ñu ne la kaay ñibbi, 5 mois et quelque.
Ñu doog na la kaay génn, defoo dara.
Waaw, kaay génn nga ñibbi, waxuñu ma dara jusqu'à présent.
Jusqu'à présent. Mais est-ce que loolu xëy xam ne ñi ko xam bëriwul?
Waaw, ñi ko xam bëriwul. Donc xam nga, àdduna moom fa yow la, yow la yegg, du man mënu faa dem. Mënoo dëgg kër ga naan da ngay setal. Déedéet, Yàlla moo yor leeraange. Yàlla moo yor dund doomu aadama. Ñaanuñu Yàlla sax ñu jaarale ci. Donc ki gëm na gëm rek, ki gëm leneen na gëm leneen.
Alors ñu daal di tëj parenthèse boobu, parce que itam c'est une histoire ancienne, c'est normal, mais yoon la itam ñu daal di fàttali ñu xamoon naka ko fa duggee, bi nga fa duggee naka ko dundee. Waaye nag wax nga ko def fa 5 mois et demi, ñu jekki jëla génnal te jugé wuñ la. Bi nga duggee ba génn nag, ñëpp doon wax Soriba moment bii nii, ñu bëri xalaatoon nañ ni la musique dootoo ko continuer.
Waaw, am na ay waykat sax yu toog woo samay fans wala toog ci ay nit naan leen: "Bon, il faut que mu bu génnee, xanaa kii 10 ans la fay def. Bu génnee day dem Europe, dem dootul xaj Sénégal."
Ay waykat yu doon xëcc say fans.
Waaw, bu génnee dootul génn, donc wala bu génnee na dem Europe parce que carrière am yàqu na. Ñu ngi fi.
Ñu ngi leen di dégg ba léegi.
Bon, ñenn ñi ngi fi, mais xam naa ci dara de. Waaye avant loolu raw naa leen. Bi loolu amee, ñu yaakaar ni fa lañ may bàyyi dem, tey raw naa leen.
Mais lu waraloon loolu nga yaakaar?
Waaw, parce que ñoom loolu la ko ñoom wax, peut-être ñu yéene ma ko, man yéenewu ma leen ko.
D'accord. Alors nañ ñëw nag, génn nga, ñu jékki-jékki gis Soriba nag, ñëpp yaakaar li ma wax sànq, ñëpp yaakaar ne day arrêté, ñëpp naan day continuer, et puis ñu jékki-jékki gis la nga commencé lancer waat nag ci musique. Fan la décision bi jógee ba tax nga ne di nga, parce que c'était tout à fait difficile, ni nga meloon au début nga delluwaat melaat ni nga melaatoon?
Waaw, Soriba la. Yàlla daf maa bëgg. Yàlla moo ma yaral boppam. Man, à l'âge de 13 ans laa génn suma kër yaay, dem dund fu yaay ak baay nekkoon. Bi sama yaay gaañoo, toog naa presque ay 13 ans, j'ai pas vu mon père, gisuma sama papa. Boobu mi ngi Europe. Ñu perte contact, xale laa, xamoon dara.
Kon yow avant 13 ans la mère bi génn àdduna?
Non, après.
Après 13 ans.
Waaw, boobu génn naa, maa ngi dem sunu kër famille nekk fa, parce que fu mel noonu dama doon sentir, parce que dama takkoon sama yaay. Dafa mel ni dama lu Yàlla rek tudd.
Ban son nga njëkk a génne balaa ñu ñëw, bi nga génnee, bi nga génnee kaso, ban son moom nga njëkk a way?
Bi ma génnee laa defaat beneen album, mujjee ma ko génnee parce que da doon yàqu rek, lu ma def da yàqu.
Nga génn fa nga xam ne fa nañ la dencoon, nga def album, album boo def mu yàqu.
Bi mu génnee ay 4 5 jours laa dugg studio Papis Konaté def album. Donc ba dupliquer CD et tout.
Mu yàqu.
Mu yàqu, suma clipé mu yàqu, mu def mu yàqu.
Te xamoon lu ko waral jusqu'à présent, xamoon lu waral loolu.
J'étais pas prête peut-être.
Mais xaalis boobu, fan nga ko jëlee woon? Parce que itam dugg fële génnaat à 5 jours nga dem studio, ça demande beaucoup de moyens.
Je suis le fils unique de mon père. Sama papa mi ngi France. Lépp lu mu fa mus a liggéey ci doomam la ko def.
Ok, c'est bien.
Bi ma génnee moo kon Papis Konaté mu may déglu. Sama papa moo ko contacté. Ñaata la? Papis ne ko temps la, mu envoyé ko.
Kon donc décision waayat bi, sa papa am na ci part de responsabilité.
Ouais, bu baax a baax.
Bi loolu yëpp jeexee, ñu gis nag moment boobu Soriba di jëlaat lancé bi mu jëloon au début. Wax nga ko, loo génnee mu yàqu, loo génne mu yàqu, loo génne mu yàqu, mais ñu gis ngay commencé delluwaat fa nga delluwaat, nekkaat fa nga nekkaat, soirée yi di fees comme ni mu demee woon au début. Mais ñu jékki ci gis benn single boo xam ne ah mu bett ñu bëri déjà, tuddee ko Ndeela. Kan mooy Ndeela?
Ndeela nag suma soxna laa koy woowee.
Ah, sa soxla ngay woowee Ndeela. Kon tout son bi pour soxna si la.
Pour soxna si la, moom laa ko dijjee.
D'accord, mais 1 million de vues à l'espace d'un mois, nu mu la def?
Mun naa am yaakaar mu dem ba 10 millions.
Pourquoi pas?
Waaw, parce que loolu laa yaakaar, wala mu ëpp ko sax. Nit ñi dañuy jaawale ngëm-ngëm ak fuuy wala soof. Man li ma gëm mooy Yàlla moo sàkk Michael Jackson, may ko li mu ko may. Bi muy ñëw ci àdduna indaalewul sax yére. Man it même Yàlla bi moo ma sàkk, bi may ñëw ci àdduna indaalewu ma yére.
Mais parfois nga sol yére yu la gars yi ka, parfois nga sol ay yére yoo xam ne.
Yàlla mi ko def noonu. Man dama gëm ne Yàlla boobu mun na ma def ma dépassé Michael Jackson.
Pourquoi pas?
Ma dépassé stade bi mu nekkoon. Kon sama vision, c'est loin de là.
Mais Sori, est-ce que du yoon itam moment bi nga def benn taxaw seetlu? Gis nga boo génnee star moo ni mel, ku siiw moo ni mel, parfois nga déglu des choses positives, même des choses négatives. Ñi tànqal ne Soriba je taftal ci yow borom ñaari tur yi, ñi taftal ci Soriba ay maccutu nag, Soriba ak yenn xeeti solo mag ba ci barki Demba Ndiaye nii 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 rek. Démb sax jibe ci teel de Dakar gaal seen fan dugal benn kii boo defee woon plateau 2STV, ah ñoom Papa Ndiaye invité lu nga sol benn yére, ñëpp ne yére bi jigéen la, yére bi loolu nga yaakaar ni loolu itam il est pas temps nga bàyyi ko, wala yow tu en es vraiment fier?
Ma bàyyi, gis nga lu nit def lu parfait existé wul ci nit ñi. Loo def lu mu parfait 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 parfait, il faut que ñu wutal ko sikk.
Mais yére bi nga solo noonu, jàpp nga ni parfait na?
Parce que am lu tax man lépp lu ma def rek mun naa ci indi leeral. Man mënuma jël suma xaalis, maa ko liggéey, ma dagg suma billet avion nu mu chéré, ma tukki dem nga xam ne Europe dafa am ay spécialiste yoo xam ne ñoo nekk ci musique, ñooy dox ci showbiz, di jaay, nekk ci mode, di jaay star yi mag yi ay yére, tenue de spectacle, tenue de plateau. Tenue de spectacle, tenue de plateau, c'est pour les stars, c'est pas pour un benn simple citoyen. Comprends nga? Menuisier bi wala mécanique bi wala kii dem bureau, kooku costume cravate la xam. Ñun dafa am loo xam ni moom lañ ñu jagleel, mooy nit yu nekk ci showbiz. Comprendre nga? Ka dem ci boutique yooyu noonu, ñu jël li nga xam ni mooy silettement la, paillette. Gis nga Michael Jackson day sol ay affaire yuy tàkk, silettement paillette la bu maan. Nga jël ñaata la, ñu wax la, nga yëkkati sa xaalis nga jënd. C'est pour les hommes. Nga ñëw indi Sénégal, indi fi yeneen. Tu te rappelles, en 2011 man maa fi indi Pines. Bi may sol ensemble Pines ñëpp mu njëkk a génn Dakar ne dort pas, nga baal ma. Mais lu nekk la ñu wax, mais une semaine nga ci teg, àdduna yëpp jël ko. Dëkk bi ñëpp jël na ko. Bi ma fi indi galon, lan lañ fi wax? Nga teg ci une semaine, ñëpp jël ko. Comprendre nga? Donc bu ma ñëwee, ma jël suma silettement jiital ko, parce que ñun dañu bëgg affaire yu tàkk. Jël suma veste teg ci kawam, sol suma tubéy bu correct, ma ñëw plateau, parce que tenue plateau laa sol.
Mais est-ce que da doon buzz?
Non, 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 bi sama xel sax rombul loolu.
Ma ñëw plateau parce que loolu sol naa ko lu bëri yoon. C'était pas la première fois. Léegi bi ma ñëwee plateau def suma émission ba pare, après ñuy wax ñu jëlee ko lu négatif. Donc képp koo xam ne gisoo ci sa bopp, maa ngi jégalu.
Est-ce que sañ nga ko solaat loolu?
Loo ah, sañ naa dem tukki, dem jël sama avion, dem xool ay tenue spectacle yu góor, waykatu góor, staru góor war a sol, ma jënd ko sol ko.
Mecc ci njëkk yooyu la gars yi di wax.
Non, yooyu ay wax la rek. Man je suis góor laa. Góor laa, góor Yàlla laa. Comprendre nga? Voilà, góor Yàlla moom góor Yàlla rek la mun a doon. Léegi nag loolu du jigéen ñi ñoo koy critiquer, xamaan na góor ñee koy critiquer, te ñi lay critiquer ñoo daa ma ci ton.
D'accord. Aja, dafa am lu ma la bëgg a dégluloo. Su ko defee xam naa moo ñuy servir beneen suñu njeexantalu émission, ñu daal di koy waxtaane. Ah, parce que xam naa man ba ne bu may ñëw damay waaj dara. Man saa yu may dem fenn rek damay waaj. Dama bëgg ñu déglu li ñu xool su ko defee.
Jullee ma war a jàpp dem jàkka, toog fa ñaanal sama yaay, Yàlla yërëm ko, mën na ko. Jàpp dem jàkkaay, toog fa ñaanal sama yaay, Yàlla yërëm ko, mën na ko. Yaay yaay yaay, Yàlla yërëm ko, mën na ko. Yaay deena, Yàlla yërëm ko, mën na ko. Dama feebaroon benn bés, jékki-jékki fit ne rës, yaram daw. Ma jékki-jékki fit ne rës, sama yaram daw. Ma xam ni am na lu ma dal, mu mel ni am na jëmm ju jóge ci man, xaw ma ko. Ci laa dem laaj ko suma maam, dellu laaj ko suma baay, mu sëgg jooy, ma jaaxle lool. Ma laaj ko man suma maam, maam, mu sëgg, ma jaaxle lool loolu yaay. Je me suis dit: pourquoi ce regard? Yeah, c'est dans le sang. Xam naa bu jooy fa joon Dakar, man dootuma dese rongoñ big taaf. Bu jooy fa joon Dakar, man sori ba dootuma dese rongoñ. Julee ma wara jàpp dem jàkka, ma toog fa ñaan suma yaay, Yàlla yërëm ko, mën na ko. Dañ jàll ci leneen.
Non, mais foofu.
Dañ jàll ci leneen rek.
Bi buy toll surtout musique bi ñëpp di wax Soriba, bëggoon nga mère bi fekkee ko wala ci ba muy gën a metti, mère bi taxaw ñaanal la. Booy toog di xalaat gis na toujours la maman n'est pas toujours à nos côtés.
Waaw, képp kuy dund moom da ngay ñaan Yàlla rek sa yaay doon nekk sa wet bët. Waaw, ba période man sama yaay dafa sonnoon ci man, dafa sonnoon si jaboot. Sama yaay jàmbaar la. Sama yaay dafa sonnoon ci life bi. Sama yaay dafa dund lu metti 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 ci àddina. Ñu nekk ay ndaw teg ci suñu bët, dawul dara ngir jabootam, bëggul greffage, bëggul yére, bëggul dàll, bëggul lenn. Li ko doon gën a kontaanloo ci àddina mooy mu toog di ñu xool ñuy lekk yàpp dibi. Sama yaay jëndal ñu dibi, du lekk, day toog di ñu xool man ak Ablaye ñu koy lekk, xolam sedd. Sama yaay dañ daan xëy parfois Bu ñu ndekkee du ñu am, day jël ay grand mbubbam, ñu dem marché église, mu koy jaay pour togg pour ñu lekk. Sama yaay du jur doom bu bon. Kooku waruma ko rusloo. Dama war a baax, dama war a nekk doom ju ñëpp bëgg a jur, ngir mu mun a tàll ci suuf. Sama yaay, il faut que ma réussir ngir suma yaay, parce que bu ma réussir rek, liggéeyam du feeñ wala coonoom ci life yi amul njëriñ. Donte nekkul suma wet, mais mel na ni mi ngi suma wet. Il faut que sama yaay jàmbaar, booy war jàmbaar, billaay jàmbaar la. Waaw, samay waajur jàmbaar lañu, surtout sama papa. Sama papa lekkul ngir man, naanul ngir man, solowul ngir man. Nekk suma xarit, nekk ku may conseil, pare nekk suma morom, comprendre ma ci lépp. Musuma conseiller lu négatif, lu positif rek. Dañu sacrifier wu ngir ñun. Waruma bon.
Alors warul bon moom, loolu la mooy mujj. Et puis je m'en excuse vraiment du fond du cœur, parce que itam musique bi rek laa bëggoon a gis, muy la richesse ni mu riche carrément, les notes de kora daal di nga koy enrichir avec la voix pétillante de Soriba. Tey mu way yaay ji, ah nga defoon ko ci benn plateau télé de la place. Jusqu'à présent gars yi di laaj est-ce que loolu du yoon tamit nga def ko morceau.
Waaw, c'était émouvant, parce que man bu may woy morceau boobu du ma nekk, parce que du ma sentir sax ñi nekk suma wet wala maa ngi ci dara. Juste daf may day remonter temps bi, yóbbu ma ci moment yi nga xam ni ce sont des moments difficiles yi ma doon dund ak suma maman. C'était des moments très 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 difficiles yoo xam ni dund nañ ko ak période feebaram. Nga xam ni j'étais à l'hôpital di ko sang, di ko solal yére, di yëkkati di teg, mënul def dara. Bu guddi jotee du ma ñibbi, damay tëdd ci banc hôpital yi, sedd bi dama rey tellement que pour jege suma maama. On était là avec Ablaye, suma magu yaay maam leena, papa yaax, ñoom ñëpp jàpp ci. Sonnoon trop parce que feebaram dafa metti woon. Mais hôpital damay yóbbu direct morceau bi su ma koy woy, période bi nga xam ni damay sang suma yaay bi ma jur. Maa koy fóotal, koy fóotal. Après nga xalaat ni bi nga nekkee liir pendant des années ba màgg, jëmm ji rek moo la daan defal lii, moo la daan supporter. Ma màgg dund loolu ak suma maman ko leneen la def ci man. Am na yoo xam ne moom ma ko. Sénégalais yi foog ñu xam xol bi ma Yàlla jox. Xol bi ma Yàlla jox dafa yéeme. Ñi ma jege xam nañu ko. Xaw ma lu bon, duma ko def. Yéenewuma kenn lu bon. Musique laa am, ci laa yaakaar. Teral suma njaboot, teral sumay am di jàmm, teral képp ki nga xam ne xañ nga ci. Dañ ma jàppale ci musique boobu.
D'accord, dama lay bàyyi nga daal di tàggatoo, parce que xam naa itam émission bi pour mu continuer dina xaw a metti lool, parce que moment bii nii Soriba nekkatul. Di ci jéggalu nag, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak internet yu Sans Limites, su ko defee ñu daal di mën a joxe rendez-vous très prochainement.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di jégalu ñëpp bu dee kàddu yi dafa metti wala wax na jum naa ci dara, parce que ñun ñëpp, nul n'est parfait et que comme ni may wax rek, nul ne peut échapper à son destin. Maa ngi jégalu ñëpp, tuub di jégalu, di gërëm rek ñi nga xam ne ñu ngi may jàppale. Ay sama staff yëpp, rawatina suma manager Lamp, maa ngi koy nuyu di ko gërëm. Waaye di gërëm suma soxna bu baax, parce que ku ma soutenir la.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla njabootam fay ko ko. Waaye nag duma fàtte Cheikh Ahmed Tidiane Ba bi nga xam ni mooy directeur impôt domaine. Mu nga xam ni fu ma jooyee fomp na samay rongoñ. Wax dëgg Yàlla, ay mi ngi def liggéey bu am solo, di jàppale doomu aadama yépp. Cheikh Ba, di ñaan rek comme li ma wax rek, Macky Sall na ko bàyyi ak ñun, parce que Cheikh mi ngi def liggéey bu am solo, mi ngi jàppale doomu aadama yépp, mi ngi ko nekkal ci terrain bi, di dimbale ñëpp. Te sentir nañ suñu bopp ci gouvernement bi à cause de Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Di ci nuyu Oumou Sow mi nga xam ni tamit mi ngi def liggéey bu am solo, yàqu ci dara. Suma mag, suma xarit, di jàppale Cheikh Ba. Ñoom Atumaan, maa ngi leen di gërëm bu baax, jarbaatu la ci Cheikh Ba. Seyna bu ba tamit di ko gërëm, gërëm suma yaay lii sa ndooy. Ah, di jox ñi dig daje rek incha Allah ay le 13 bii nii di samedi incha Allah, fële ca Pentola, ñu ànd sargal Madické Niang.
Jeex na. Alors mesdames, messieurs, internautes sanslimitesn.com, je pense bien vous avez bel et bien apprécié l'entretien avec Soriba, celui qui a la voix carrément envoûtante et pétillante, qui fait charmer ñi nga xam ni vraiment ñoo koy déglu. Di leen jox rendez-vous très prochainement ak beneen ndaanaan lay doon. Et puis c'était un moment vraiment émouvant avec lui, muy wax ci yaayam itam, xol tooy. On n'y peut rien parce que nii dañu yaakaaruñu woon sax dina xaw a demee nii, mais diggante yaay ak doom moo ni mel, bu ko xaw a soree rek, fu ñu ko laalee ay rongoñam tuuru. Di jégalu bu baax a baax encore une fois plus, di leen jox rendez-vous très prochainement sur sanslimitesn.com. Jaa ngeen jëf.